Ay ak la ñu xëyee, noppi nga ñu baral L'Observateur.
Ñu baral L'Observateur. L'Observateur dikkaat.
Yaa ko fa am.
Voilà, maa nga fa am, moo tax dama koy baral.
Aca na bar.
Jaajëf. Aywa, ñu door ak L'Observateur. Dikkaat na bu baax a baax ci li ñu dippee régime alimentaire, maanaam li nga xam ne moom la xarit yi, xale yi di jëfandikoo, moo xam chips ak jus ak lenn ci loo xamante ni ñeel na seen i ay goûter. Lu ni mel itam mënees nañ leen a yóbbu ca barsàq wala mu daal di leen di jural yenn ci ay jàngoro lu ci mel ni diabète ak itam li nga xam ne moom moo di cancer. Dikkaat nañu bu baax a baax ak itam wàllu yoon. Doro Gueye, xam nga ne itam amalante na ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di way takk der yi, ginnaaw itam ba ñu ko tegee loxo bu mu jotee aw plainte bu ki nga xam ne moom moo di Zakilulahi Sow. Moom ne nag daal nay dugg ci lu soxal coowal suuf soo xamante ni jaayoon na ko. Ginnaaw ba mu demee ca fa nga xam ne nag moom moo di ca section de recherche, moom Doro la mu xamle moom moo di nag nangu naa teg lu toll ci 500 millions ci table bi ngir ñu bàyyi ko mu daal di ñibbi këram. Lu ni mel mu jut antu faat yi. Ñu àddu ci leneen, tribunal wu flagrant délit, mbirum ki nga xam ne moom moo di Bah Diakhaté, ci ku moywul nag daan tëdd lu toll ci 6 weeri kaso. Lu ni mel bokk na ci loo xamante ni moom la procureur di sàkku ak itam aw amende boo xamante ni toll na ci li nga xam ne moom moo di 100 millions de francs CFA. Loolee la yéenekaay bi daal di bind, moom ak ki nga xam ne moom moo di imam bi. Lu soxal itam chambre criminelle, jàppale nag benn doom boo xamante ni dafa doon daal di weddi tuumay yaayam, maanaam tax na mu daal di taal papam, waajuram bu góor, ngir ki nga xam ne moom moo di waajuram bu jigéen boobee nag ñu doon daal di joxoñ baaraam tuuma ci mbirum adultère. Mënees ko liir ci li nga xam ne moom moo di L'Observateur. L'Observateur ak itam Ismaïla Sow, président bu Conseil national bu Maison des éleveurs du Sénégal, li mu xamle moom moo di aliment bi ni mu cher rek yeneen yu ni xeetoo tax na itam mënees nañoo bañ a nemmeeku xar yu yomb ci Tabaski ren bi. Malaise fa nga xam ne moom moo di ca ministère des Sports, am na lenn ci loo xamante ni moom moo ko waral. Yéen kaay bi dikkaat na ci ñaari ponk yoo xamante ni jot na ko développé. Ñun itam daañu ko développé ci ñaareelu pàcc wi lay doon faat yi, comme dañoo yàkkamti ñu daal di koy baral.
Aywa, ñu dem ci Enquête.
Réforme de la justice, des enjeux colossaux. Mu ngi mel ni nag mi ngi ci li nga xam ne moom moo di bile yéenekaay.
Le Quotidien.
Le Quotidien dikkaat bu baax a baax ci gestion wu Covid 19 yi, donte yenn coppite yoo xamante ni daal nañ koy nemmeeku ci la jamono. Jàppal ne jëruñ ju ñu dénk wàllug yoon ak yoonal ba tey itam baralul mbir mu ni mel, mel na ni sax ku ko dummóoyu.
Le Soleil.
Le Soleil dikkaat bu baax a baax ci Elinkine ca département bu Oussouye. Jàppal ne une école ghanéenne au cœur du Kassa. Lu nu mel la yéen kaay bi daal di xëy fësal ak itam ñetti ponk yoo xamante ni daal dina koy xaatim, moom Le Soleil national.
Libération xëy ak Doro.
Doro la xëyee, moom mi nga xam ne itam mi ngi rek garde à vue fa nga xam ne moom moo di ca section de recherche. Lu ëpp 1 milliard ci suñu ay koppar yoo xamante ni ñu ngi ciy topp homme d'affaires wile. Dikkaat nañu ci bu baax a baax ci ñeenti ponk yoo xamante ni daal na ci dikkaat. Trafic wu billet noir, jàppal ne nag ñenn ci ñoo xamante ni ñu ngi doon jéem a rawale lu ni mel te mu ëpp 1 milliard ci suñu ay koppar, ñoom la ñu teg loxo ca diwaan bu Thiès. Fati, jàppal ne beneen ab diwaan muy diwaan bu Kër Massar, ab wax bu xaw a soofantal moo daal di boole benn policier ak itam ay ouvrier, ba tax itam policier boobee nag daal di ubbi ay sox jëm ca ña nga xam ne ñoom ñoo di ouvrier yi. Chavirement bu benn gaal ca yenn ñetti doomi aadama yoo xamante ni daal nañ ci ñàkk seen bakken.
La Tribune.
La Tribune di kat ba tey ci dundu gu cher gi fii ci réew bu Sénégal. Jàppal ne njëgum ceeb bi itam aw yokkute woo xamante ni nag moom la ñu ci nemmeeku, tax na itam yéen kaay wu ni mel dikkaat ci bu baax a baax.
Walf Quotidien.
Walf Quotidien, jafe-jafe ci wàllu communication ci ñenn ci ñoo xamante ni ñoom ñoo nekk ci bànqaas yi ci li jamono, ñenn ci ay ministres yoo xamante ni saa ñu waxee loxo dar gémmiñ. Mu mel ni itam page 3 bu Walf Quotidien moom moo ko xaatim.
Les Échos.
Mbirum Bah Diakhaté ak itam Imam Ndaw, ñoom nag li nga xam ne moom la procureur bi di sàkku ci ñoom bokk na ci 6 weeru kaso yoo xamante ni daañu ko tëdd. Première séance d'entraînement wu Gayndey Sénégal yi jëm ci match yu nga xam ne na mën nañ koo amal ak RDC ak itam Mauritanie. Jàppal séance bu musculé la ñu am, benn forfait ak itam juróom ñaar ci ay joueurs yoo xamante ni dañoo rek daal di absenté, Fati.
Bés bi le jour.
Bés bi le jour di kat bu baax a baax ci wàllu corruption jëm ci doom ci Mansour Faye wi nga xam ne moom la ñu njort ne dafa ger ay policiers. Ginnaaw itam ba ñu ko rek daal di jàppee, moom nag ñu ngi ko jàppee lu toll ci 25 ci ay millions yoo xamante ni mi ngi ko yoroon liquide, Fati. Ci loolee la daal di ger ñaari policiers yooyu nga xam ne nag ku moywul mënees nañ leen rek daal di radier. Ñoom nag ñu ngi doon servir fa nga xam ne moom moo di ca Kébémer.
Ñu wax ci
Défense jëm ci premier ministre moom Ousmane Sonko, 6 mois yoo xamante ni nag daal nañ koy sàkku ci imam ak imam Ndaw ak itam ki nga xam ne moom moo di Bah Diakhaté, soxna Fati.
Vox Pop.
Vox Pop di kat bu baax a baax assise bu justice, première réunion ni ki démb ca fa nga xam ne moom moo di ca SICAD, le directoire déblai mu mel ni nag le terrain, mu mel ni itam lenn ci loo xamante ni ñu ngi koy xàll jëm ci wàll wi.
Source A.
Source A dikkaat bu baax a baax ci lu soxal ki nga xam ne moom moo di mbirum imam Ndaw ak itam ki nga xam ne moom moo di Bah Diakhaté, page 4 jàpp 5 moom moo xaatim lu ni mel.
Le Témoin.
Dialogue national, Dame justice à la barre du projet, page 4 jàpp 3 moom moo rek daal di xaatim loolee. Beneen ab yéenekaay yi.
Muy Sud Quotidien.
Sud Quotidien, lenn ci ay xàll yoo xamante ni nag bëgg nañ koo jagleel askan wi ngir càmmonteeg li nga xam ne nag moom moo di alam gi. Jàppal ne espace yooyee ñu ngi koy caxat caxatee ngir rek daal di cay def aw makkaan. Ku ci mel ni professeur Cheikh Abdou Wahab Ndiaye bu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, la mu xamle moom moo di nag alam gi ñu ngi koy caxat caxatee ci la jamono. Assise bu justice, jàppal ne itam lenn ci loo xamante ni ñu ngi koy xaar ci ay avancé. Moom professeur Babacar Gueye bokk na ci ñi nga xam ne ñoom la ñu tànn mu soxal ay facilitateur, Fati.
Ñu dem ci tàggat yaram ak
Tàggat yaram ak record mondial 2026, séance d'entraînement bu njëkk yu gaynde Sénégal yi, 19 ci ay gaynde yoo xamante ni nag teew nañu ci. Waaye jàppal ne ña nekk ca Arabie Saoudite, ko ci mel ni sa xarit maanaam ñanco, ñoom ñooñee nag dañoo rek daal di wuute.
Stade.
Stade dikkaat ba tey, moom nag la mu xamle moom moo di 17 ci ay joueurs ñoom ñoo rek daal di teew lu ni mel. Sélectionneur bu équipe nationale bu Sénégal moom Aliou Cissé waxte na li nga xam ne moom moo di bëgg-bëggam ngir waajal li nga xam ne moom moo di Coupe du monde wi ñu dëkkmal.
Ñu jeexale ak sunu
Sunu lamb la ñu koy jeexalee, diggante Boy Niang ak itam Reug Reug. Jàppale nag ndaje wu njëkk wi daañu ko amal ci arène nationale 28 fan ci weeru juillet wi nga xam ne nag moom la ñu dëkkmal. Pàcc wu njëkk wi ñeel yéen kaay yi xëy fësal tey dañ koo baral, waaye ñaareel pàcc wi daañu dikkaat faram fàcce gi Taxaw ci benn par benn, jagleel ko mbokku téléspectateurs yi nga xam ne ñoom ñoo ñuy teewlu.
taxaw benn par benn.
Waaye am na leen ci loo xamante ni daañu ko waxtaanee ci jotaay wi, lan lay doon?
Xanaa li xew boo demee yéenekaay boo gis Doro Gaye mën ngaa taxaw.
Ayca.
Wala fond Covid 10.
Boo paree nga may ma café.
Fond, avec plaisir, Cheikh Bouya Ngoné, et merci beaucoup pour le café. Ñu dem ci yéenekaay yi ak la ñu xëyee ak actu commenté bi, Mortala wax ci Doro Gaye ak fond Covid 19 ak itam Bah Diakhaté.